Ak santam di jégalu ci dérangement bi. Voilà, li ko waral yëpp mooy li xew. Li xew ñëpp xam nañ ko. Voilà, li xew ñëpp xam nañ ko. Àdduna bi yëpp tey jii ñun rek la ñuy déglu. Kon donc lépp lu ñu fi wax rek na nekk lu leer, loo xam ne lu dëgg la, parce que ku nekk ak sa bàmmeel, bu ñu dee ñun ñoo koy lay suñu bàmmeel, te dëgg mooy njëkk, dëgg moo mujj. Voilà, dama leen di bëgg a expliquer le problème là, c'est un problème de famille, de quatre familles.
Nga présenté wu ba pare.
Je m'appelle Abdourahmane Diouf, déclarant en douane, directeur général de World Transit et Service. Voilà, c'est-à-dire que li may expliquer, c'est une question de quatre familles. Paa bi bi muy dund, ñetti jabar la amoon. Avant son décès, fase na ñaari jabar yi, mu dese benn jabar. Benn jabar jooju moo ko tënj, mooy sama yaayu jabar actuel, mooy mère Nogoy Bey. Bi loolu amee, bi mu tënjee ba simmi, ñi war a def miraas bi, mu taxaw ne day jënd. Elle est restée 10 ans mënul jënd, ba xale yi jël ko yóbbu ko ci yoon, tribunal, pour que ñu jaay kër gi séddoo. Bi loolu amee, mu ñëw wax ma ko, ne ma kat xale yi dañ maa yóbbu ci yoon, tribunal lañ ma yóbbu pour mbirum kër gi, mais leb naa ba sonn, mais aw ma. Dafa am ñoo xam ne mu bugguma citer seen tur parce que du yoon may citer seen tur, mais daal dem na ci ñaari nit, ay kilifa, leb leen. Ñooñu ne ko mënuñu la lebal. Kenn ki benn chef de quartier la woon ci koñ bi, moom la mujjee dem pour mu lebal ko. Paa bi ne ko mënumaa lebal, mais mun naa la booleeg sama avocat mu plaider li ñuy mayaat la délai 3 ans. Mu ñëw, man ak moom ñu ànd dem ci paa bi. Paa bi xamal ne ma kat man mënuma ko lebal, waaye mun naa ko boole sama avocat, maître Ñing, parce que mi ngi ci document yi, dama koy citer. Maître Ñing la tudd. Donc ma dem ci moom, mu ne ma, mu jox ma numéro téléphone, ma woo ko, mu ne ma ñëwal sama cabinet. Ma dem ci cabinet, mu ne ma 300 000 ma defal leen loolu. Ma ne ko aw ma loolu, ma damay dimbale rek, 150 000 la am, ma fay avocat bi 150 000. Mu plaidel maire bi, tribunal mayaat ko délai 3 ans. Délai bi jot, maire bi mënul fay encore. Léegi ba loolu amee, mu ñëwaat ci man. Keroog dafa sëngéem bi mu ñëw ci man, sëngéem. Xam nga sëngéem mooy lan? Mooy jooy. Dinaa wax moo bi parce que olof dafa sensible, boo waxee yenn mots yi directement dafay xaw a kii, moo tax ñuy wax sëngéem. Voilà, mu ne ma: ah man de sama doom ma, mu ne ma man nar naa torox. Ma ne ko torox? Yàlla tere torox, yow doo torox, ma nekk fi nga torox. Mu ne ma wallaay, mu ne ma nit ñaa ngi jaabante rek sama kër. Ma ne ko jaabante? Mu ne waaw. Ma ne ko muy mbir moomu noonu te affaire bi jot na, ñi ñëw cinq nit ñëw nañ ci kër gi di xool kër gi. Boobu kër gi dafa délabré, dalu salle bi daanu na, moom néegam daanu na, mu des ñaari néeg. Ñaari néeg yooyu noonu, buy doon taw da daan senn, muy dëkk paanu ndox. Avant may jënd kër gi, li ma lay wax ni c'était en 96 la takk doomam, 96. Si loolu la am, parce que xale ñu ngi ko porte plainte en 99 lañ ko porte plainte, yóbbu ko tribunal. Bi loolu amee, mu ne ma fekk tribunal jël na dossier bi jox ko un certain maître Dial Gueye séquestre pour mu évaluer kër gi ñaata la. Maître Dial Gueye évaluer kër gi à 11 millions 600. Mu woo famille bi yépp ne si kiyam, ne leen kër gi kat évaluer naa ko comme ni ma ko tribunal santé, 11 millions 600 la. Donc ñoom ñëpp ñu d'accord signé. Papier yaa ngi fi, après je vais vous montrer. Ñoom ñëpp ñu signé, famille bi yëpp ñi nga xam ne war nañ doon ñu signé avec les jugements d'hérédité. Tribunal defal na jugement d'hérédité ñi war a doon ci kër gi yëpp, tribunal def na ko. Ba ki nga xam ne mineur la woon, mooy Awa Ndiaye mi nga xam ne tey ji moo nekk ci site di wax. Kooku noonu am nañ certificat d'administration légale bi nga xam ne yaayam mooy administratrice légale des biens de l'enfant mineur Awa Ndiaye, bien écrit, je vais vous montrer ça, mi ngi fi. Maître Dial Gueye jox ko tribunal, tribunal def évaluation, def PVM, te jox ko maître Binta Thiam notaire, ne ko jaayal kër gi. Man kër gi, man ñëwuma pour ne leen dama leen di may, ñëwuma wax leen dama leen di lebal. Man j'étais un candidat kuy jënd.
Dama ñëwoon pour jënd comme tout le monde, parce que su ma ko jëndutoon tey jii coow koo leen taxaw fii. Su ma ko jëndutoon kon tribunal jaay na ko keneen, ndax fukk juróomi nit ñëw nañ fa di va et vient ba maire bi jaaxle ñëw wax ma ko. Si la intervenir cassé njaay mi, def chèque 6 millions 285 mille, teggal ko ay seen doomu baay. Dama leen ne maire paa bi bi muy gaañu bàyyi na yaayam muy dund, kon yaayam da koy doon. Yaayam génn àddina 96, paa bi 92 la génn àddina, yaayam 96 la génn àddina, mère Aïssatou Faye. Bi loolu amee kon xam nga kon donc moom day doom bu génnee àddina ay doom ñoo koy doon. Seen ñetti baay doonu nañ ci kër gi, seen juróomi bàjjan doonu nañ ci kër gi, juróomi bàjjan laa wax de, doonu nañ ci kër gi. Maa jëf chèque 6 millions 285 mille, mi ngi fii devant le notaire. Kër gi comme délabré na complètement te amul fu ñu dëkk, te man xam dama dem, man amoon naa possibilité, ku nekk xam ne jamono yooyu kër parcelle ay 8 millions lay jar. Amoon naa possibilité, j'avais ku dem ba joxe 6 millions 285 mille. Est-ce que tu as un problème d'argent ou bien un problème ñuy wax ne man dañ ma loué, dañ ma ñëw hébergement di wax yoxu kaso du yàq sama der? Dama leen di wax jeunesse bi. Bon, après je vais revenir sur ça. Bi loolu amee, bon, ma defal leen chèque 6 millions 286, ñu def acte de cession. Après ma def prêt bancaire. Donc pour banque ne ma dama lay jëndal kër gi, document ouverture de crédit bi mi ngi fii, boo xam ne banque BHS moo ma ko jëndal kër gi, moo ma ko jëndal BHS. Ba may demee tribunal pour jënd, tribunal ci maître Binta Thiam lañ ma ne foofu ngay demee verser, parce que dossier bi mi ngi si moom, moo koy jaay. Xam nga wax naa leen donc tribunal mu ñoo ko jox na ko jaayal, mu def ko si journal officiel, di ko ak i client am yoo xam ne dañu fay ñëw, mu proposé leen am naa kër parcelle. Xam nga ñoom ñëpp ñu ñëw di xool kër gi, mais bu ñëwee kër gi délabré na, am na ñoo xam ne nii mën nañ ko sax jënd defaraat parce que ay commerçant lañ. Mais bi jaabante yi jaabante yi ñëw nañ visiter, xam naa jotuñoo dem conclure. Bi visite yi ëppee la ma maire bi boo wax ak situation bi ne man dama nar naa torox, man ne sama joba, man ko yaay doo torox. Man ne ko yow famille am na ba pare, su ma deewoon tey sa doom moo may donn ak samay doom, kon famille am na ba pare, dinaa jënd kër gi tabax ko, dëkkal leen si suuf, dëkk si kaw, def ko kër famille. C'est ça que j'ai dit. Na ko dama koy def kër famille, ngeen dëkk suuf, ma dëkk si kaw, te noonu laa def. Kër gi dama ko raser complètement, raser, parce que kër gi lu boo ba may bi may daane yeneen dali mur yi sax dañoo daanu ndax liggéey boo xam ne, parce que nee na paa bi bi mu nekkee bitim réew ay kii la nekk, paa bi dana maçon la woon, paa bi maçon, dana dem ay Gabon, ay Côte d'Ivoire, ay Mauritanie di tabax comme maçon yi ni ñuy wër di tabax rek dans à l'époque. Paa bi loolu la doon liggéey, maçon la woon, simple maçon pour te dire. Après je vais revenir li tax ma wax lii. Simple maçon, musul liggéey ci gouvernement encore, maçon la woon di liggéeyal boppam, ñi di ko kii muy leen di liggéeyal. Paa bi loolu la woon. Léegi bi loolu amee, ma raser kër gi complètement, def ko fondation. Ku xam ne unité 14 booy wax fay taa ndox, ñëpp xam nañ ko. Foofu bu tawee man du ma sax génn dem liggéey, wallahi azim. Sama buntu kër boo fa ñëwee damay yëkkati ba ci kaw, ma def ko fondation boo xam ne pour R plus 4 moom laa ko def. Ba pare def dama def fondation bi, dama ko def béton armé laa ko def bu niveau 30 centimètres, door a yëkkati birig. Ñoom ma luyee leen, maire bi ak ay doom yu jigéen, ma luyee leen fii à côté kër ñoom Isma Dia. Damay wax mu leer, kër ñoom Isma Dia, unité 14, sama ginnaaw kër, foofu laa leen luyee. Booy yi ma luyee leen fii unité 17, ñoom góor ñi aw Ahmed Ndiaye ak Maguette Ndiaye te ñi ko wax Njuga, ma luyee leen fii unité 17. Koñ bi ñi ko fekkee ñëpp tey jii fekkee nañ ko, paa yaa paa yu bëri ñu ngi dund tey, fekkee nañ ba may tabax kër gi, ba ma koy toj même chose, luyee leen même chose. Donc man ñooñu foofu laa jaar ak ñoom. Ñëw naa 96, 95 laay labat doomam, 95 li ma lay wax nii laay labat doomam, ah maa ngi ko marié 96. Ñëw naa si kër ga fekk leen ñu coupé leen courant. Maa ngi fa ñëw vers ay 21 heures comme ça. Boobu maa ngi defoon benn opération, yore bekki wàcc si taxi. Je me rappelle très bien, ma ñëw, ana Ndiaye sama soxna, ñu ne ma Ndiaye mi ngi kër gi à côté. Ñu dem woo ko mu ñëw. Bi ma ñëwee mu jël sondel di taal. Ma ne ko lu xew? Mu ne ko dañoo coupé courant. Kañ la? Mun a ma bientôt léegi mu war a def at de. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko suba nga jaar kër ga. Ma yëkkati sama carte bancaire jox ko, mu ànd ak benn góoram ku ñuy wax Ali Jara.
Li may wax dama koy préciser. Unité 13 gii, ma jox ko sama kat gab, jox ko code bi, mu dem récupérer xaalis fay courant. Ma toggati quelque temps, mu invité ma ne ma ñëwal nga añ ci. Ma ñëw un dimanche añ ci. Ñuy dem di wut ndox en face, am na foofu la kii ndox mi nekkoon, ONAS bi en face sama kër, foofu la nekkoon, kër ñoom joor, foofu lañ doon wutee ndox. Man lu xewati, dañuy coupé ko, dañuy coupé ndox. Ma jël facture bi joxaat ko sama kap, na ko demal nga fay, mu fay. Li ma la wax ni 95 ba 2005 bi may jënd kër gi, maay fay courant, maay fay ndox. Bi ma leen rasé kër gi 2005 laa rasé kër gi, tabax ko, ñoom ñu dëkk nañ de nekk fa, ma leen di jox lekk, di leen jox naan, te toxooseeguma di fay, kon ne di fay li ma leen wax. 2009 laa toxu si kër gi, yëkkati si kaw. Expertise bi ma def mu ngi nii, boo xam ne ni bi may defaat sama deuxième prêt pour finition BHS, ñu lebal ma 5 millions pour voilà finition yeeg ñoom it seet. Bi loolu amee 2009, ma ñëw tuxu si kër gi. Bi ma ñëwee, ma ne leen ñu ne nii dañuy taal, dañuy teg cin. Ma ne leen loolu du fi am, benn njël mooy am si kër gi. Maay seen taaw, maa leen di res comme na ma leen doon rese fii. Benn man famille moo am loolaa laa la waxoon. Kon donc benn njël laay def. 2005 ba 2023 maa leen di dundal, maa leen di dundal laa wax. Lekk, ndox, courant, ku feebar maay faj, yére maa leen koy defal, lépp maa leen koy defal. 10 000 francs laa doon dépensé par jour sama kër. On était six, man sama famille, man rek six personnes lañ, ñoom tamit six personnes lañ, muy 12 plus la bonne, muy 13 personnes laa doon dépensé par jour. 10 000 francs day am ko, day am sama frigo, day am yàpp, dafay am jën. Man transitaire laa, man transitaire laa njëkk si transit maa ngi laa njëkk a liggéeyee. J'ai fait 9 ans là-bas. Seen wax yi maa ngi koy dégg, ñu ne man dama këpp kees Maisland, loolu la ñu wax. Maisland li ma fa génne, man je suis un transitaire. On avait fait une déclaration, on a fait une erreur sur la valeur, te du man rek ñoo amoon problème, parce que facture bi c'était mal libellé. On a mis la facture bi ñu ko def par def acompte. Xam nga boo defee acompte da nga ko war a dindi, defal ke wuñ ko, ñu bind prix total. Prix total boobu ñun lañ jël déclaré. Ñu dem douane, douane jàpp ñu, redressé ñu 12 millions ak une amende de 12 millions, muy 24 millions. Ñu jox ma, ñu jox ñu man ak sama patron. Man j'ai fait que la note de détail. Note de détail baa ngi fii. Note de détail, note de détail, ku xam trans note de détail laa def. J'ai fait la saisie brouillon, sama patron moo ko enregistré, signé. Moom dañ ko mise à pied une semaine, man ñu licencié ma. Loolu mooy waral sama licenciement. Man dama yorul kees, ku yor kees xanaa mooy dëpp kees. Ba pare ñu ne léegi man dama dëpp kees, Maisland di ma seetaan quoi, te tëjuma. Une grande société de la place nga xam ne mooy deuxième puissance mondiale en matière maritime, Maisland. Kooku dinañ jàpp nit comme ça nii mu détourné kees, ñu koy bàyyi quoi, muy taxawaalu. Mais quand même, c'est-à-dire que ñoom li ñu bëgg diaboliser, c'est-à-dire que dañu léegi loolu moo leen dese. Man yóbbuwuma leen ci yoon, encore une fois ñoom ñoo ma yóbbu ci yoon. Ndax lan? Dama doon yëkkati niveau 2, niveau 2 laa yëkkati. Seen frère, seen benn copain romb, maa ngi tabax, xamuñu, mais ñu mu jël bon ay amet temps yéen a ngi si dara, yéen a ngi tabax comme ça. Mu woo sama soxna ne ko mais turu kër gi si kan la nekk? Mu ne non. Amee na ko mais yow sama soxna ne ko mais loolu jarul laaj, sama tur jëkkër la nekk, sama jëkkër mu jënd kër gi. Mu ne non, sa jëkkër dafa waxoon ne mu ngi tabax Almadi boobu, Almadi pare day jël turu kër gi def ko sama turu yaay, loolu la waxoon. Il m'a appelé le lendemain, na ma waxatul si loolu de. Mu ne ma bon grand, léegi dañu ce que nous voulait mooy dañoo bëggoon teggal sama yaay. Léegi yow boo bëggee këru 100 millions, 150 millions, ñu jëndal la. Bon, man ko xam ne kër bu ñu ma joxee 100 millions, 150 millions, te nee bu la neexee yow mën nga toog si kër gi. Këru 150 millions, 100 millions, wax dëgg Yàlla ku ñu ko jox yow da ngay jël. Ma ne la amul problème, kër gi fii taa ndox bu mu tooyee du ma génn. Man maa ngi chaque fois maa ngi bëgg wut feneen kër sax man instant yi, parce que fii du sama place, parce que damay sonn. Man sama léeg-léeg samay client dañu may wow, du ma mën a génn, parce que nan laay génne? Keroog laay génne si mbedd bi, dem si mbedd bi di door sol, mënu ma ko def parce que ndox mi day wër sama kër. Boo xoolee niveau dama yëkkati ba nii, kooku noonu Kër googu neexul si kenn, yow noor kese ngay am jàmm. Bon, bu la ku ñu proposé loolu da nga koy def. Ma ne la amul problème. Léegi mu ne léegi suba dinañ dem suñu banque laaj ko ay formalité. Léegi mu ñëw na ma bon, léegi banque bi nee na daal ñaari solution. Ma mu ne ko ah, mu ne ma nga jël kayitu kër gi muté ko sama tur man wala turu Maguette Ndiaye, wa ilaa ñu créer société nga xam day am directeur am nangam nangam wax wax. Bu defee lu kooku mooy leb, après yow ñu teggil la nga def ko sama tur yaay. Ma ne ko ñaari benn laa si dul def. Mais amee pourquoi man ma koy muté sa tur wala turu Ndiouga? Ngeen dem banque, banque ne leen mënu leen lebal parce que amu leen këyit, du ma perte boobaa. Wala ngeen wax ne yéen kat yaa waxoon ne yow da nga may kër gi ndax yaa ngi tabax Almadi, boobaa duñ profité foofu def ma ko. Ma ne wala nga dem banque, banque ne 5 millions laa leen mën a lebal te man kër gi ma def si plus de 50 millions, du ma perte man, du ma ko def. Xam nga lan laa leen defal? Promesse de vente devant le notaire. Boo leen ko yóbbu banque, bu leen ko yóbbu ñoom ñu kii leen ñu defal leen pare. Mun a du ma ko def. Ah, doo ko def, dinaa la porter plainte, dinaa la dugal TikTok, dinaa la yóbbu YouTube, dinaa la dugal Facebook. Ma yaakaar ne xale bi dafay foo, ma xëy xëy rek mu dóor ñu jox ma sommation tribunal. Ma ne un mois rek jékki-jékki ñu ne ma mais yow yaa ngi si YouTube, TikTok bi, ab boy bi mi ngi lay def ay vidéo, maa ngi yëpp vidéo yi, maa ngi yëpp, yaa ngi si Facebook, yaa ngi si boy bi sax yóbbu na la tës trois fois, dem na tës. Est-ce que mus ngeen ma dégg depuis 2022? Mus ngeen maa dégg rek ma dugg si réseaux sociaux yi di wax? Musul am. Li ma gën a tax ma ñëw woo leen pour clarifier, parce que sama soxna moom lay andil problème, ndax jigéen la, dafa génn yaayam, dafa génn yaayam. Dama lay laaj sëñ bi, est-ce que man sama soxna moo moom kër gi ba war a mën a génn yaayam ñu ci koy diaboliser? C'est-à-dire que gis nga journaliste, xam nga Yàlla dafa wax ne bu ñu leen joxe xibaar fatabayyanu la wax, na ngeen saytu les deux côtés. Dama leen koy wax pour ëllëg tax, parce que gis nga yomal xiyaam lu mot a sóoraale la, lu mot a sóoraale, parce que yéen a ngi jël nit, nit wax leen rek ngeen taalal nit micro muy wax rek. Yéen am na journaliste sax di ñuy far di wax loo xam ne ni dara leeru leen si, te yow saytuwoo beneen côté bi. Man dossier bu nekk tribunal du ma si wax, mais nag trop c'est trop. Fi mu nekk nii chaque jour ñu ngi si réseaux sociaux yi di yàq sama deru jabar ak sama der, lu nekk ñu ngi koy wax, te li ñuy wax dara amu si, li ñuy wax dara amu si. Lii preuve rek mooy ay fenkat lañ, ay soskat lañ. Gis nga fenkat dafay mën wax, day am expression. Fenkat su waxee rek yow da nga koy gëm, parce que déjà ni mu koy waxee ak ni mu koy formuler, yow boo amulee dégg-dégg tuuti wala boo amulee ngëm Yàlla tuuti rek da ngay tarxis, parce que gis nga sensibilité moo garaaw. Dafa génn yaayam, jabaram dafa génn yaayam, loolu automatiquement ku ne xam ne yaay ni mu fooree. Gis nga seen première ordonnance maa ngi fii bii leen njëkk expulsé tribunal. Ñoom dañoo def ni sama avocat ma man tamit ma porté plainte contre liñ ma yóbbu, ma ut avocat. Comme ñoom ut nañu avocat, traîné loo ma en justice, na ma ñëwal, ma ut tamit avocat. Sama avocat li mu njëkk a def mooy demande d'expulsion, demandé ko tribunal, parce que ñii dañuy font, expulsé leen. Première ordonnance demandé nañ quatre fois référé, ñi leen koy may. Cette fois ci sama avocat dafa ne nag dafa jeex, wax juge bi dafa jeex, parce que bi dañoo jëlaat beneen avocat, avocat boobu ñaan, mu mel ni ñu ngi door a ñaan, ñu may leen ko. Mu ne ko nag yow ñii dañoo dañ laa dëbbal li njaan, comme ni ñu koy olof di waxee, dañ la nax, parce que ñun ñoom ñii may ngeen leen quatre fois référé, moo leen ordonnance yëpp, quatre ordonnance yëpp. Juge bi ne nag du ma leen mayete 3 mois la leen may, mooy le 13 octobre 2024 la ñu waroon génn. Ñoom mosuñoo yaakaar génn, xalaatuñ ko sax, mosuñ ko sax fooye, ñu ngi toog. Li gën a tax nag ma génne leen, c'est très simple. Ay doomu jigéen laa am, benn doom bu góor laa am boo xam ne mi ngi am 12 ans, 13 ans, xale la. Gis nga Awa Ndiaye ak Ahmed ñoo tas kër gi, parce que mère bi suma yaay la, sama taaw la ma daan présenté, ku mu may présenté naan sama taaw. Gis nga paayi koñ dañu ma naw, jox ma cër goo xam ne ni kenn mënu ko expliquer, damay ruus. Pas chef de quartier Abou Diarra, jour ba ma koy def transfert di tuxu si fii di def transfert sama doom yi si lycée bi, yow ay yow yaay Abdourahmane goro mel ne koy bi, ay waay doom yi baax, musuma gis lu mel ni ba ma juddoo ba léegi ba tey musuma gis jënd sa kër goro tabax ko dëkkal leen di leen dundal, musuma ko gis. Wallahi azim, ñaanal ma bay sukk, wallahi azim. Paa yi ñoom seen nijaay yi ñëpp même chose, moom mbokkam yi ñëpp dañ may ñaanal.
Ndax acte bi ma def mu dama leen wax tey ji, boo leen jëloon fii ñii toog fi yëpp, amul kenn ku fi def. Jënd sa kër goro, dëkkal leen, di leen dundal pendant 20 ans, gisuguma ko man. Ñun nag ci social lañ xam. Man sama yaay, pratiquement ñun ay villageois lañ. Sama yaay ci village bi la dëkk. Bi ñu ñëwee Kaolack, xam nga ci taax yi danaan wax seen bu ñu bayee ba noor, danaan wax mbokk mi ñu ñëw di mbindaanu pour dimbale seeni waajur. Ñu góor ñi même chose. Pour te dire que bu daan séddale, sama yaay bu daan séddale, ah, ñooñu lay njëkk a séddale, door ñu door a sédd. Donc yooyu yëpp ci ñun, man loolu ci loolu laa xam, ci loolu laa dund, moo tax ma mën def social. Ñi jàpp leen comme sama bopp, jàpp leen comme sama famille bu ma ñu ma bokkal ndey ak baay. Man li ma leen defal, defalu ma ko sax sama famille. Samay fa mère bi day wër samay mbokk yi naa leen: ay yéen, yéen a gore, yéen a baax. Te ji mënoon ngeen wax Abdourahmane ne ko pourquoi nga jënd sa goro goro, pourquoi nga leen di dëkkal, pourquoi nga leen dundal. Mère bi loolu la doon wax ñëpp nag, tout le monde. Waaye tey ji mu ànd ak ay doom. Bi ma ab Ahmed yóbboo si yoon, dama ko woo, fekk Ahmed na ma bu ko wax sama yaay amee tension, lu ko dal tu seras responsable. Ma noppi nekk te ñoom ñu ngi def seeni nas seeni affaire pour jëmmaa, xam nga, préparer affaire tout. Mais Yàlla gëmmut nelawut. Man taalibe Maulana Cheikh Ibrahim laa. Man taalibe Maulana Cheikh Ibrahim, am responsable président vers le développement de Medina Baye. Ñu am ma am responsabilité bu mag Medina Baye. Togg yi ñuy togg Medina Baye di joxe depuis 2008, man maa ko sooxe, maa ko njëkk a def, di ko di yóbbu si jumaa ji, di togg di yóbbu si bay sa ba jono Yàlla ji. Tey ñu ngi koy def. Ma ànd see ak waa Sandaga yi, Ansaaru di Sandaga, je suis le président d'honneur. Lépp lu ñu def si diine, kenn du ma si raw. Suñu jàkk ji, man maay trésorier bi. Lu nekk def naa ko jàkk ji. Ñoom ñoo ma fal ne ma yaa koy nekk par force. Man ba bañ ba tëdd suuf, ñu ne ma yaa koy nekk. Kon donc suñu ñëw di wax si man lu ñaaw, il faut mu ñëw teggi ko, parce que tamit nitu nit ñi laa. Ahmed Ndiaye yemul si loolu. Xam nga lu mu def? Képp ku ma xam muy sama xarit, woo na la téléphone, yàq sama der. Malgré dugal na ma si YouTube ak TikTok, wax la def ay image, samay image la montré. Je vais vous montrer ça. Ay muy image yépp mu montré. Escroc, voleur, alerte. Non, lii façon bu n'importe quoi. Léegi dama leen laaj, Ahmed Ndiaye bu fekkee moom def na loolu, rakkam muy Awa Ndiaye mu jël samay waa kër, jël paaka fanaanoo ko, xëy dem police, mu ne sama doom daf ko bëggoon a rey, fanaanoo paaka. Barke Maulana Cheikh Ibrahim amul. Billaahi wallaahi, sama bakkan doom amul. Nga kooku moo gën a ragal samay doom. Dama tout le temps dama koy yuuxu parce que dafa ragal. Kooku leen Awa Ndiaye dem yóbbu police te daf leen a tënku tëkku, mu ne leen yéen dinaa leen tëj lu kaso. Billaahi wallaahi taala. Bon bu ñu am, Awa Ndiaye dina la wax ne la sàcc la, seen papa sàcc la, suñu kër baay la, daf ñoo nax ak nangam nangam. Léegi mu wax léegi moom bu fekkee ne moom dafa yóbbu sama doom, di jël samay doom, jël seeni mbindaan, di leen wax ne fekki leen ko marché ngeen xeex, mu jëm ba foofu noonu, jël téléphone am di filmer ñi ñuy xeex ba mu matt ko si ween. Kii nii toog la matt fii si ween. Waaw, léegi man may kilifa, muy def loolu sama kër, di andi ay problème, di tapaas samay. Am na sama beneen doom boo xam ne moom laa tuddee mère Nogoy, 2003 la judd. Xam nga nee na man yaayam dama koy kii ba moo tax lu nekk la defal na ma ko, moo tax mu tuddee ko doom. Dégg nga wax ji, 2003 la judd. Kër gi maa ngi ko jënd 2005. Kii jënd du 2003, ma kër gi 2005. Nan la mun a ñëw moom di def le contraire, di ma soyé bon ba ma tuddee ko doom, parce que nee na man daf ma daan jox may, dama amoon jafe-jafe. Bon, mu mooy mu sama jabar dem marché, mu koy jox ay ndugg. Mais bi yu saw la doon jaay. Ñoom 13h lañ daan togg añ, 13h. Du ma ko wax sax, mais dama la wax, gis nga diabolisation, ñëpp mën nañ ko. Nit bu lay dimbale, man bëgguma wax lu bon bu ëllëg a tax bu ñu juboowaatee ngeen di sëgg. Loolu laa dul def. Man du ma jox kenn lu bon, wallaahi xaw ma ko. Mais dama leen situation bi ma leen fekk laay tax may wax. Dama leen fekk situation très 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 difficile, très très difficile. Ba dew da nga leen di yërëm. Jour bi ma njëkkee ñëw si kër gi, billaahi, mu am inondation, ma jóge 21, ñu woo ma ñëwal. Billaahi, j'allais pleurer quand je voyais la maman là mu toog si lal bi, teg ba ay paan nii, affaire bi di sotteeku bi. Non, Ñoom ñëpp si benn néeg lañ, Mohamed Ndiaye ak sëram si benn néeg lañ doon entassé wu. C'est les pleurer. C'est le lendemain mala papam bi nga xam ne kooku moom lañ bàyyile sama soxna. Kooku noonu, wallahi azim, pa boobu laa woo, moo ñëw ànd ak maçon, ñu téye dal bi nii, poutarel nii, kule ko, téye dal bi mu bañ a daan. Kenn ñemul yéeg taxaw si kaw dal bi, amoo sañ-sañ def ko. Kër gi kenn ñemul du fa dugg. Kër gi booy dugg da ngay yaakaar ne dafay daan si ko. Kër gi ba may doxaan ci Njaaye, barke Rasulaay, saal bi daan woon, damaa ñu am na benn paa bu dëkk foofu, mu ne ma: "Yow booy doxaan si kër ba dal bi war a wadd, xanaa nga war ko defar." Wallaay teguñ ci un mois dal bi daanu. Billahi, paa bi loolu la ma waxoon. Xam nga, donc yow nga fekk leen situation boobu, nga yërëm leen, def leen comme, parce que sama jabar bugguma ay waajuram wala ay mbokkam di am problème, bugguma ko, parce que dafay mel ni man samay waajur lañ, parce que dara man noonu laa leen jàppee. Sama waajur bu ma jur, ku lay wooyee sama taaw, wax dëgg Yàlla bugguma am problème, da nga koy jàppee comme sa yaay. Mais gis nga, trop c'est trop. Man dama wax ne mère bi du ma ko génne, Mami Ndiaye du ma ko génne, waaye Fatou Kiné ak Awa Ndiaye am nañ jëkkër, nañ dem sëy. Man loolu laa waxoon. Mère bi ne bu loolu anaree am, moom day ànd ak ñoom dem. Waaye man damay tukki, damay am li ay mission yu may dem. Léegi man dinaa bàyyi ay jigéen ci kër gi, ah, ñuy reyante ba dem police. Man jamais, Yàlla daf ma dimbale ma fekk ñu dem ba police di wax affaire paaka ak ay jam ak nangam, di jël di envoyé ay bon ay marché ñuy agressé sama waa kër. Bu ñuy génn, bon bi si buntu kër gi lay taxaw, tàllal tànk yi. Bu xamee ni ñu ngi ñëw, mu bale bale lu jël tànk yi tàllal ko si buntu kër gi pour ñii bu ñuy jàngi mu provoqué leen. Ma ne leen bu ñu doon saaga, bu leen sax tontu. Ba ne ma ko kër gi nekk si en face, comme ñoom dañuy teel a jóg, mi ngi si gànne bu ñu leen ko defee, woo ko neel tante Abi Diallo mu ñëw. Bu ñëwee moom bu gis loolu, bu defee mu épargner leen, ngeen dem jàngi. Bu leen topp provocation. Mais affaire jigéen, jigéen la, yéen gën a xam affaire jigéen, jigéen ñu bokk kër. Awa Ndiaye xuloo nañ fi sama jabar ak yaayam ci affaire kër gi, jaayuma ko, jaayuma ko, jaayuma ko. Léegi nee na ne pour mu ñëw toog, sama jabar seede ne fu ma jaayee. Sama soxna ne ko kii Awa Ndiaye, man loolu du ma ko def. Awa toog, Awa Ndiaye, Awa Ndiaye 3 fan, 3 weer du nuyu ma, du ma nuyu, du nuyu sama jëkkër. Da ngay régler loolu ba pare, régler loolu ba pare. Mu ne ma, mu ne carrément commencé di xuloog moom ba ci ñëpp dugg si, maa mujj wàcc yëkkati ko, yëkkati ko sa kaw. Ñi kuma ñu kon ne di xuloo, di xuloo. Ma ne ko tey moom doo fanaan si kaw, parce que mu leen reyante si guddi gi, doo fi fanaan, wàcceel suuf nga fanaan saa yi. Mu dem police ne dama ko génne si kër gi. Police keroog la mosu ñëw sama kër. Mu affaire bi ma métti. Donc ak yeneen yeneen yoo xam ne mënu ma ko wax, wallahi azim. Loolu moo waral man ma génnee yaayam. Sama jabar amul kër, moomul kër bay génne yaayam. Man maa ko génne ak njobootam. Dama ne ñoom duñu fi kii, mu ne ñoom ñooy ànd. Mu ne bu may génne ñoom, moom tamit da si topp. Loolu moo waral loolu, comme génn naa leen, ñoom nañ si topp, mu topp si. Loolu mooy affaire bi. Ndiaye, elle n'a rien fait. Ñaan na ma nag ba sonn nag, wallahi azim, ñaan na ma ba sonn. Dem na sama grand frère wax ak moom, sama grand frère ñëw gisante ak huissier bi, woo convoqué huissier bi, ne ko carrément bu leen génne yaayam. Ku nekk da nga koy xool sa yaay, génne sa yaay dafa métti, xooleen ko sa yaay. Huissier bi wax ba ne monsieur Diouf, lii du ma ko accepté, sama liggéey laay def, ah, sama liggéey laay def, ah. Donc yooyu yëpp vraiment def na ko. Ñu nekk si affaire yoo xam ne doo comprendre. Ma dem ba mujj gi ma ne donc lii daal toog fii nii di kii vraiment dafa may andi problème. Voilà, donc la grosso modo dama leen bëggoon xamal na leen daal kër gi ñoom nee nañ jaay, mais tribunal moo ma jaay. Encore une fois, parce que tribunal moo déclaré ne jaayal kër gi, ñu jox ko maître Binta Thiam. Jàpp ma kenn si loxo yóbbu ko si notaire, amul. Jàpp ma kenn si loxo yóbbu ko si notaire. En plus fixé wu ma prix, du man maa fixé prix. Un administrateur séquestre, un certain maître Dial Gueye moo ko def sur la demande du tribunal. Ba mu ko defaree pare jébbal leen ko, ñoom si boppam ñoo def seen PV jox ko maître Binta Thiam ne ko jaayal. Am nañ wax ne dëgg, su ma jëndutoon kër gi wala léegi ana seen doomu bàyyi ñoom, xanaa ñoom seen papa juru leen. C'est-à-dire que nit ñi man xaw ma qu'est-ce qu'il y a quoi man, c'est-à-dire que yaa ulul albaab la Yàlla waxam, ñu wax borom xel yi nañu di réfléchir quoi. Nit bu la waxee dara, toogal nga réfléchir, mais nii nan la demee, mais automatiquement rek nga commencé rek blâmer, c'est pas comme ça. Da ngeen di saytu. Yow koo xam ne nii sa waay moom fa mu jëndee tribunal la, ba mu demee tribunal, tribunal dañ ko demal si maître Binta Thiam, Ñuy wax naan Bamba def usage de faux quoi. Dama ñëw rek ne leen si signé leen, voilà. Ni affaire bi demul woon. Acte yi, acte de vente lañ def, acte de cession ma def ko, acte de vente ñoom ñu defal ma ko, parce que man maay jënd. Ñoom amul lu ñu jëndee, moo tax ñu yóbbu leen si yoon. Waaw, léegi ma jox leen. Waaw, léegi papier yi am ki ñuy délégué, dañu xool en attendant les papiers, le temps ma continuer.
C'est pas la.
Ah non, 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 non. Ah.
Wanewul papier yi, kon il faut mu am mu wax.
Waaw, non.
C'est plus prudent.
Témoin, témoin la.
Ça va, moom na wanewul papier yi. Ñun amuñu droit di lire papier bi ko wax, amuñu droit bi.
Non, wax naa leen, non, j'ai dit. Non, ce que j'ai dit, c'est très clair. Mon frère, mon frère, ce que j'ai dit. Déglu ma, mon frère, mon frère. Parlons, parlons peu et bien, non.
Concerné wuñu moom mooy leeral non.
On vient. Voilà.